ولد لغير ذاتي الأقدار وتنتهي لكسر الأقدار.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wattamkin wa radiyallahu an abdillahi wa xadimi rasulihi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, delsiwaat nañ fii ci seen chaîne bopp Gaydel TV, fas yéene leen defal waxtaan woo xam ne muy jëm ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak chehru Ramadan, muy weeru koor. Ñu sant sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Mawlana Xadimu Rasul, di ñaanal Sëñ Tuba Cheikh Mouhamadou Muntaka, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu yéene taalibe yi mu def ko ci coobareem. Di ko ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Xaadim Lo Gaydel, moom sëñ Moustapha Lo, moom sëñ Modou Lo Issa. Ñu del si nag ni ñu leen ko waxee rek ci jataay bii ñu leen baaxoo defal, muy jataayu Murid Sadikh, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoulaye Thiam fii ci seenu bopp Gaydel TV. Tey nag ñu fas yéene waxtaane Serigne Touba ak Chehru Ramadan, waxtaane it yan taxawaay la Serigne Touba amoon ci weeru koor. Serigne bi nag, ku ne xam na ni bi ko suñu borom tabaaraka wa taala chargé mission bi mu ko chargé, te mooy nekk Abdullahi wa xadimu rasulihi, mbooleem lu muy def rek ci ndigalu borom tabaaraka wa taala la koy defee. Lépp lu muy def rek ci ndigalu Yàlla la koy defee. Weer wii di weeru koor nag, mu amoon ci taxawaay yoo xam ne taxawaay yooyu néew na ku ko am, wala mën nga ni sax taxawaay yooyu amul kenn koo xam ni mas nga am taxawaay bu toll noonu ci chehru Ramadan. Ni mu ko waxale boppam, bindal ko boppam, wax ni xayru siyaami ramadana bi urif wal xalbu minni min fuyudi xaraf. Sëñ Tuubaa nee na ngën ji wooru weeru koor ci man mii lañ ko xamee, maanaam man maa njëkk a wooral suñu borom ngën ji koor. Loolu koy moo ñuy firndeel ne taxawaay bi amoon ci weeru koor benn taxawaay rek la. Muy nag yu bari yoo xam ni bindal na ko boppam, wax ne mooy relation yi mu amoon ak chehru Ramadan. Boo delloo ci mbindum boppam mu bindal boppam, mu wax ne secret moom Sëñ Tuubaa mooy weeru koor. Secret mooy weeru koor. Secret nag borom rek koy xam, waaye am na yum ci joti jund, ndax dafa wax ni chehru Ramadan sirriya rabiul awwaliya, sama secret mooy weeru koor, waaye weeru gàmm moom maa ko moom, man la ko suñu borom moomale. Muy weer woo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko jàppoon koo xam ni daf koy seede ci mboolem ay jëfam. Loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Mu bind ci tamit xasida yu baree baree bari, wax ci lu baree bari, wax ne weer wii sunu borom tabaaraka taala ci boppam moo ko ko may, te bi mu ko koy may, bi mu ko koy jox, da koo seereloo malaayika yi nekk malul ala. Ginnaaw bi mu ko seedee moom sunu borom tabaaraka taala, ndax sëñ bi dafa bind wax ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al ala annahu salaba ilayya shahr ramadan min aami masas ila al janna wa fataha li bi qadri azamati daatihi abwaab al jannati allati wu'ida al muttaquun bima axastuhu minhu bi wasitati barakaati xurufi shahr ramadan. Sëñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla moo seereel boppam, seereloo waa malawul ala ni leen weeru koor jox naa ko Cheikh Ahmadou Bamba, weeru koor jox naa ko Cheikh Ahmadou Bamba. Ci man at mu ne xanaa ci atum masas, te mooy bi mu ñëwee njaareem ba am fa 10 at, muy atum 1340 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne it sunu boroom Ci at moomu ci la ko ubbil bunti aljanna yi, ci la ko ubbil aljanna, may ko ko. Wa fataha lii bi qadri azamati daatihi abwaabal jannati lati wu'ida al muttaquun. Yàlla ubbil na jaamam bii di Cheikh Ahmadou Bamba ci kem màggaayu jëmmam bunti aljana yi nga xam ni moom la dig ñi ko ragal. Mu jaare ko nag bi ma axastuhu minhu bi waasitati barakaati xurufi shahr ramadan. Mu jaare ko nag ci barkeb araf yi shahr ramadan. Xam ngeen ni shahr ramadan juróom-ñetti araf la, aljana di juróom-ñetti bunt. Sëriñ Tuubaa saxal na mbir yu bari, moom Sëriñ Tuubaa, mbir yu bari yoo xam ni saxal na ko ci mbindam ne suñ borom bi mu ko koy may ci weeru koor la ko ko jox. Xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa bind na ko fu bare bare bare, wax na ni yaquudu li shahru siyaam muxjila sa'yin wa xiyaam wa fawqa ajri zi xiyaam inda xadimin xadama. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor wommatal na ma loo xam ne rusloo na jëpp jëf jum mën a doon ci jëf ju baax, rusloo na it bépp taxawaay boo xam ne nituk Yàlla mu ngi koy taxaw guddi di ko jaamu boromam. Li ma weeru koor indil rusloo na loolu, gàccel na ko. Wa fawqa ajri zi xiyaam, mu féete kawit fayu képp koo xam ne day taxaw guddi dinaa filal boromam. Mu dellu wax ne wajjaha li shahru siyaamil barakaat fii sakanaati abadan wal harakaat. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor indil na ma, jox na ma ay barke, ay barke ci mboolem samay yëngu ak mboolem samay dal ba faw, abadan ba faw. Mu dellu ni jazaba li shahru ramadana, jazaba shahru ramadana lii karam baaqin xadimin fa ana yan saram. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor xëccal na ma, indil na ma teraangay sunu borom mi albaaqi di alxadim, moo tax sama coono jeex na man Ahmadou Bamba. Ni ma ko waxee léegi nag, mu am mbir yu bari yu ko sunu borom may ci biir ab liggéeyam. Lépp bi mu ko koy jox, di ko ko defal, di ko ci décoré, mi ngi ko defal ci shahru ramadan, ci weeru koor. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa bi mu sosee yoon wi ci Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol, dem sanc Daaru Salaam ba ñëw Tuubaa, xam ngeen ne lépp rek bëgg-bëggam ji bi gën a rëy, itteem ji gën a rëy mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni lu jafe-jafe la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni bi mu ñëwee ba Tuubaa, loolu ci la ko am. Waaye lu jiitu loolu da ko doon ñaan boromam, di ko dagaan boromam, mu tee koo nelaw, tere koo lekk, tere koo naan. Dafa wax ni kullu zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu. Sëñ Tuubaa nee na jamono bu nekk maa ngi sàkku rek, maa ngi wut rek, maa ngi dagaan ci sunu borom dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko bëgg, di ko mébét, di ko xemmem. Daal ni kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Daal ni sunu borom, li ma bëgg ci yow nag rëy na, màgg na lool, te mooy jàkkaarloog jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa mën a man. Waaye yow mi nga xam ne yaay sunu borom tabaaraka wa taala, yow dara jafewul ci yow, yow dara màggul ci yow, yow dara rëyul ci yow. Loolu bi mu ko waxee moom Sëñ Tuubaa, xam ngeen ni weeru koor woowu ci fii nga xam ni mooy Tuubaa, fekk muy taalif xasida gi nga xam ni mooy xoqal bukaawu ala saadatin amwaat, ci ama aysas ci la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir nettalee. Mu gis ko nag ci ginnaaw rideau bu woyof, lu mel ni rideau gaz bu woyof boo xam ne mu ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw rideau bi, waaye mënut a egsi ci moom. Loolu sëñ Bachiru moo ko nettali ci Minanul Baaqil Qadim. Mu wax ne axbarani ahadu kuttaabihi wa huwa Hamzatu Jaxate annahu axbarahu anna fi hada shahri ramadan alladi nadama fihi alqasida ay xoqal bukaaw kaana awalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, walakin waraa sitrin raqiqin shafaaf. Mu ne kenn ci bindkatam yi bokk ci Umanaawu sirri yi, ñi mu daan dénk secret, muy sëriñ Amsatu Jaxate. Sëñ Basiru nee na moo ma nettali ne ma sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko weer wi nga xamante ni mooy weeru koor, nga xam ne ci laa doon way xasida gii, sama xasida gii di xuqal bu kaaw ala saadaati amwaat, ci laa njëkk a gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw rideau boo xam ni rideau bu woyof la, boo xam ni ku ne ci ginnaaw rideau bi da nga koy mën a gis, ma may jàkkaarloo moom. Loolu nekk ci ama ay sin, ama ay sin di 1311 ci gàddaay yonent bi. Loolu sax moom la naan zaliltu aabidan xadiman li rasul min aami aysasin ila aami rahil. Xam ngeen ni it Sëñ Tuubaa bi mu jógee fii dem jóge ci géej gi, xam ngeen ni def fii 8 weer, tubaab bi jëlewaat ko fi yóbbu ko Mauritanie, te mooy gànnaar, ardu salihina, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko daa woowee ardu salihin. Bi mu demee foofu, lim gënoon a bëgg di ko ñaan boromam ci géej gi, di ko dagaan, foofee fa la ko suñ borom joxe, waaye ci shahru ramadan la ko jox, ci ama ak sasi, muy ama wala ama baksas di ama shahid naa bi karam, ama shahid naa bi karam, muy ama baksasin di 1322 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofee it fa la gisaate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisu ñetteel, ndax ñaareelu yoon bi mu ko gis mooy ci ama Jesus li i'tikaaf googu bu doon def ci Daaru Xuddus. Foofee ni ko Cheikh Abdoulaye nettalee, fa la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak waa ahlu badrin ca ak la ca xew lépp. Waaye bi mu ñëwaatee Mauritanie ba def fa 2 at, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag feeñu yoor yooru àjjuma di 27 ci shahru Ramadan, daal di ko jox wird woo xam ne dani ko maa ngi ko jëlee ci sunu borom tabaaraka wa taala, mu ne ma naa la ko jox. Loolu mooy al wirdul maquuz min Allah bi wasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaaman. Maanaam du nelaw nag, du nelaw, waaye jëhëran la, jëhëran la, ci yeewu la. Loolu sax gis ngeen moo tax mu ngeen dégg mu wax naan ci xasida gii nga xam ni moom la taalif ci at moomu, muy samadu xadawsaltali fii ramadan maa rumtu min ka xablahu bi fayadaan. Waaw, yow suñu borom, li ma doon sàkku ci yow njëkk ci bu njëkk, jox nga ma ko ci weeru koor, boole ko xéewal yu baree baree bare. Mu dellu wax ne malakanil maliku wal maliku wal maliku alladi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana na jaza. Moo tax wirdu woowu di wirdul maquus, nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu ko jotee, fekk na mu ngi bàyyi Ahmadu ibnul Hasan ci xayma bi, génn dem ci xunti mi ci àll bi, gis fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko wirdu wi. Bi mu ñëwee, Ahmadu ibnul Hasan ci boppam moom la njëkk a wax ni ko wutal bindukaay ak big, ma jox la, gis naa sama am léegi mu sama ay baat. Ahmadu ibnul Hasan indi bindukaay, indi kayit, sëriñ bi sako wirdu wi, mu bind ko. Loola du bisu àjjuma. Moo tax nga dégg mu naan assasa rabbuna lana amaluna bi xayri wirdin busalana. Loolu yowmal arubati ba ca xaamisa shawalin shahid na karama, muy 5 fan ci weeru ba 27 ci weeru koor. Ba ñu yeggee ci 5 fan ci weeru koor yi, sëñ bi woo ko ni ko gannaaw yow laa jëkkoon a gis, bi ma gisee sa maam, wirdu yow laa koy jëkk a jox. Wirdu woowu nag, màggaay wirdu yi moo tax nga dégg sëñ Bay Jaxate di wax naan wala tara fi biladillahi ajmaiha man yaariful xaqa illa wirduhu axasa. Sëñ Bay Jaxate nee na doo gis kenn ci réew yi yàlla yi yëpp boo ko boolee kuy xam dëgg di ko doxal lu dul koo xam ne mi ngi jëfandikoo wirdu Cheikh Ahmadou Bamba wii di al wirdul maxuus min Allah bi wasitati rasul. Xam ngeen ni sëñ Tuubaa it naka noonu yàlla mi ngi ko jox alquranul karim ci shahr Ramadan. Xam ngeen ne alquran, diggante sëñ Tuubaa ak alquran dinañ ci ñëw sax indi def ko émission spéciale. Waaye sëriñ bi dégg nga li mu wax: inna allaha tabaraka wa taala fassara li maana xawlihi alif lam mim bi awrasukal kitaab laqantukal kitaaba malaktukal kitaaba. Dellu wax ni malakanil qur'ana tamlikan yadum. Suñu borom moom loo na ma alquran moom la ko sax. Loolee sëñ Tuubaa nee na yàlla mi moo ko jox ci weeru koor. Moo tax mu ne ilayya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa shukuri ana. Sëñ Tuubaa nee na sunu borom Mi ngi ma jox alquraanu karim, moom loo ma ko, jaay ma ko, ma jënd ko, mu sarax ma ko. Loolu suñ borom mi mu ko defal ci weeru koor, moo tax jot na sëkk nag ma jóg delloo njukkal suñ borom, sant ko. Malakanil qur'aana sadaqa hadiyatan wa samanan bi nafaqa, nan la ko Sëñ Tuubaa waxee. Ba tey xam ngeen ni ci weeru koor la ko Yàlla defal may gu rëy, may gu rëy goo xam ni moo ko njëkk am ci góor Yàlla yi. May googu mooy lan? Fii ci Njaareem fi la ko waa ahlu badrin fekk, waa Uhud, waa Xandax, waa Xaybar, ñooñu àndoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare te ñu rey leen ci toolu xare, ñu shahid, ñu ñuy tuddee di tubaab di wax martyr. Ñooñee dañoo ñaan ndigal suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla delluwaat leen seeni ruu ak seeni jëmm, ñu fekk Sëñ Tuubaa fii ci Njaareem, ziyaare ko ci weeru koor. Loolu sëñ bi moo ko bindal boppam, moo ne: inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan zai li wëcci man haba bi fayadan. Sëñ Tuubaa nee na ñi nga xam ne dañoo shahid ci toolu xare, ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan xeex ak yéefar yi ak mushrkiina yi, ñooñee def nañu délégation fekk ma Njaareem, siyaar ma ci weeru koor. Loolu nee na loolu nag mayu suñu borom tabaaraka wa taala rek ak mbaaxam rek la. Sëñ Tuubaa, xam ngeen ni wax nañ ne lépp loo xam ne jaayante na ko suñu borom tabaaraka wa taala ci liggéeyu géej gi, bi ko suñu borom di jox njëg gi, ci weeru koor la ko jox. Loolu nag bokk nag may yi, waaye njëg gi, njëgu yim jaayante, xam ngeen ni bi muy jaayante fii ci Daaru Xuddus, xam ngeen bokkoon na ca 33 yooyu nga xam ne lim nañ ko muy laaj. Bokk na ca dootoo waxtaane àddina, dootoo tëdd cib lal, dootoo dox di teen buur yu bu rëy boo dégg lu mu rëy rëy doo gestu, doo xasanu, muy yu baree bari yoo xam ne jaayante na ko ba muy 33. Ak li nga xam ne bi mu demee ba ci géej gi, xam ngeen ni bi mu ñëwee ne cëpp Mayumba ak Lambaréné, diggante boobu sunu borom tabaaraka wa taala da koo xamal ne ko fii nga nekk nii Ahmadu, 28 meññet ñu ngi fi yoo xam ne leew na la doom. Bi ko sunu borom waxee ba daaneel kàddoom, mu ne ko jaayante naa ko, jaayante naa ak yow ne benn meññeent du ci dugg sama gémmiñ, menn meññeent du dugg sama gémmiñ ci meññeent yooyu. Jaay naa ko, waaye nga remplacer ba ko yoo xam ne wattee ma ko yoo xam ne may yoo xam ne bu yomal xiyaamee bis penc ba mel man rek maa koy am. Sun borom nangu ñu signé. Nga xam ne bokk na ca su xëyee muy def bu bëggee jëfandiku, moom Sëñ Tuubaa bu bëggee jëfandiku barke loxo ceeb lay jënd baxal ko, dana ci lekk jëfandiku ay fan, du lekk leneen, ndax daa jaayante ne du lekk ñami tubaab yi, du lekkit lu bàyyi ko ci ñoom. Xam ngeen ni yëpp fa jaayante bari na, mun ñu ko fay lim. Bokk na ca lim jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko du ma bind saw tur mukk te du ma ko bindee daaju xonq wala vert, du ma tudd saw tur mukk it te jàpp ma jublu xibla. Bi mee ci géej gi, xam ngeen ni am na jamono boo xam ne daam ju vert ak ju xonq dafa jeex. Moom Sëñ Tuubaa mu daal di def fu buy bind ba agsi turu Yonent bi da koy tëb, bàyyi espace. Muy dem nag ba espace boobu muy bàyyi, mbind mi nekk stock bu rëy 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 rëy. Mu toog bàyyi mu ni man fàtte woon naa ni sama deret ji daa xonq, daal dem jënd saatu ca marché ba muy paaka. Suy bind ba toll ci Muhammadu, daanaan tipp tif yaram bi, mu dagg, deret génn, mu sëpp sëpp xale maam bind Muhammadu. Ba ni nga xam ni maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, borom jannati ilal jannati, yónnee na ko ay daa yu bari yu xonq ak yu vert, mu soog a nag jëfandikoo yooye. Loolu bokk na ci yi mu jaayante woon. Yooyee nag mu jaayante woon sunu borom tabaaraka taala ak yu baree baree bare mu jaayante woon jëfandikoo jën yu ndaw yi ak yu mag yi ci géej gi ak yu baree baree bari. Nee na yooyee bi sunu borom di ko jox njëg gi, mu di ko téye ci loxoom, loolu sunu borom mu ngi ko jox ci shahru ramadan, weeru koor. Moo tax mu wax ni wasala lii fi ramadan wa rabia samanu ma anniya indallahi biya. Sëñ Tuubaa nee na li ma jaayante woon ak sunu borom ci liggéey bi, njëg gi bi ma koy jox ci weeru koor la ma ko jox ak weeru gàmm mu shahru rabiul awal. Kon xam ngeen ni Sëñ Tuubaa moom digganteem ak shahru ramadan yu bari yu mu am, Yàlla defal ko ko ci weeru koor la ko defal. Bokk na ci nee na li gën a rëy Yàlla mu ngi ko jox Ci weeru koor, muy ñaar yi gën a màgg, muy kun fayakoon ak ismullahi al azam. Kun fayakoon, xam ngeen ni lu rëy a rëy rëy kun fayakoon, ndax bu fekkee jàng alxuraanul karim di nga xam lan mooy kun fayakoon. Suñu borom dafa wax ne: walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, waaye lahum ma yashaa'una inda rabbihim. Mooy ji nga xam ne luñ bëgg seen borom rek, Yàlla defal leen ko. Loolu Sëñ Tuubaa bind na ko sax, wax ko ne suñu borom dammamta nii, dammamta nii mimman yusaaxu lahum jumlatu ma shaa'u fa antal akram. Yow suñu borom, ca dëgg-dëgg daal, boole nga ma ci ñi nga xam ne lépp luñ bëgg ci yow am ko. Loolu Sëñ Tuubaa ne bi ko suñu borom di jox ci weeru ko la ko jox. Ak lan? Ismullaahil azam. Nga xam ne ismullaahil azam mooy tur wi gën a màgg ci turu suñu borom yi, nga xam ni boo ko tuddoon, boo ko xamoon ba tudd ko, day mel ni yow mu jël martu dóor ko ci jëmmi suñu borom ja. Noonu lay dalee. Nga xam ni boo ci jubloo randal géej gi mu randu, boo ci jubloo téye jant, téye jant bi ba dootu bouger, nga téye ko. Loolu mooy ismullaahil azam, nga xam ne ñu néew la ko suñu borom di xamal ci jaamam ñi. Loolu Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mu ngi ko jox ci weeru koor. Xam nga dégg nga mu naan walin xaada sirral ismi wala sirrul ismi bin nazmi wan nasri. Secret ismullaahil azam, Yàlla defal na ko ci bindam yi, wesar yi ak way yi. Waaye nee na loolu bi ko suñu borom di jox ci weeru koor la ko jox. Ñun ko bindal mu ni faja ani bi ramadan al azami bi kun wa bismihi al azimi al azami. Ndeysaan, nee na Yàlla bett na moom, man Sëñ Tuubaa, bett na ma ci weeru koor wu màgg wi, jox na ma kun fayakoon. Ñu ni déeta, waaye ca la yem, mu jóge ca nag jox ma al ismullahi al azam. Xam ngeen ni weeru koor tamit ba tey Sëñ Tuubaa wax na ci lu rëy rëy rëy, ndax nee na li gën a jafe muy nangu mbooloom weer woo xam mas naa ko wooral suñu borom ci jamono, Yàlla nangu na ko. Xubila lii shahru ramadan inda man anzala al quran fihi hudan linnaas wa bayinatin min huda bi qadri adamati daati yi bila raddin abadan bil adaa'i fi dunya wa bil jazaa'i fil jannati allati wu'ida al muttaqun wala ma naqul wakil. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nangul na ma shahru ramadan, Yàlla mi nga xam moo ci wàcce alquran ci kem màggaayu jëmmam ji la ko nangu nag, bi qadri azamati zaati yi. Loolu nag moom leneen la, bi qadri azamati zaati yi, ci kem màggaayu jëmm suñu borom ji. Loolu nag Yàlla rek ko xam ak Cheikh Ahmadou Bamba. Te nee na suñu borom nangu na ko te dootu ko delloo. Waaw, nu mu ko nangoo? Mu ne xanaa mu may ma fii ci àddina ma di ko joxee nu ko kenn mënta joxee, di ko jëfee ni ko kenn mënta jëfee, ak buñ demee àjjana mu fayee ma ci shahru ramadan loo xam ni kenn du ko am ci aljanna. Daal ne wax ji suñu borom seede na ko. Bokk na ci it ci li ko suñu borom defal ci shahru ramadan, nga xam ni weer wu màgg a màgg la. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor wii sunu borom tabaaraka wa taala ci la ma fegale tiitaange yomal xiyaam ak ku ma yaakaar. Yàlla ajaabanil mujibu fi shahri siyaam ijaabatan kafat maxaawifal xiyaam. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla wuyu na ma, Yàlla mi aji wuyu, wuyu na ma ci shahru ramadan, wuyu goo xam ni fegal na ma tiitaangay, fekk na tiitaangay bis penc, tiitaangay taxawaay ba. Weer wii it Sëñ Tuubaa nee na ci la ko Yàlla joxe njariñal jaam ñi ak njariñal réew yi ba àjjana. Shahida Allahu tabaraka wa taala annahu salaba ilayya shahru ramadan, salaba ilayya fi shahri ramadan ama masasin al ilm al amal salih. Ni mu ko waxee, Yàlla ci weeru koor wii ñu nekk ci la ma Yàlla jox li. Waaw, kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al huruf saraba Allahu tabaraka wa taala ilayhi fi shahri ramadan manafi al ibadi wal biladi ila al jannati allati wu'ida al muttaqun. Sëñ Tuubaa nee na ci weer Yàlla bind na ni ki bind xaraf yii, Yàlla jox na ko ci weeru koor wii ba muy dem àjjana, ba keroog mu dugg àjjana. Lan la ko jox? Mu ne xanaa njariñal mboolem réew yi ak njariñal mboolem jaam ñi. Kon ndekete njariñul réew yi ak njariñal jaam ñëpp mi ngi ci loxol Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon weeru koor woowu mooy chehru Ramadan. Moo tax weer woowu bi mu jógee ci tukkeem boobu nga xam ni mooy tukki bi Yàlla barkeel, rixlatu al bahriya al mubaraka, ba jaar fi mu war a jaar yëpp, dem Ndar ba wàññeeku, sunu borom tabaraka wa taala da koo xamal ci làmmañu yonent bi ak Seydina Jibril Ne ko Sànna ngay woore. Mu ñëw fa 5 fan ci weeru koor. Ba mu ñëwee, sëñ Siré Lo mu baax mu tedd moomu te sell, sëñ Tuubaa keroog la ko gis ne ko: "Siré, sunu borom nee na yow laay wooral." Daane ko: "Siré, foo may dalal?" Wax nañu sëñ Siré keroog nee na kàddu googu, kàddu gu neexe noonu, nee na gëmul ni bu demee àjjana dina déggaat kàddu gu neexe noonu. "Siré, foo may dalal?" Nga xam ne keroog sax am na ku ne sëñ Tuubaa: "Siré de néegam bi daa ràpp." Mu ne waaye sëñ Tuubaa ne ko: "Waaye Siré xol bi ràppul, bu néeg bi ràppee it xol bi ràppul." Keroog sëñ Tuubaa fa la woore weeru kori ba mu jeex, ba ci 5 fan ca kori wa la fa doog a déparé. Waaye ngan gal lu ne xew na fa, lu ne. Nga xam ni ñi sant Loo ñëpp te bokk ak moom askanu ndaam, sëñ Tuubaa daf ko jox ndigal ne ko nañ la fekk si Sànna ànd yow ngan gi. Sëñ Siré nu muy def bu xëyee day rey gileem, rey nag, rey xar, rey bëy, rey ginaar. Buñ ko feesee ba noppi dañuy jaxase yàpp wi togge ko noonu. Moo tax sëñ Moussa nga léegi mu naan nganuk sëriñ Siré ga fii Sanuusi mu ne su ko xibaar si waa Arus. Arus mooy ak céet. Waaw, céet ak céet. Mu ne bëy ak xar ak nag ak gileem la daa rax, daama ko ndàmbel ndaam ya baata may dox. Nga xam ndaam yëpp la ko sëñ Tuubaa dàmbel keroog mu jiite ko. Sëñ Moussa Ka teg ca ni foofee la Bàmba woore weeru koor wa, boobee la fay jahannam ak tàngoor wa. Nga xam ne sëñ Tuubaa bi mu wooree ba guddi, bi ñu Laylatul Xadri ba mu guddi, ba guddi gi xaaj la sëñ Tuubaa génn mel ni jant. Waaw, nga xam ni keroog diftul karima wala azalu fi siraaji kalxura, noonu mu ko waxee. Dama gane suñu borom tabaaraka wa taala, mu def ma mu mel ni projecteur, mel ni ab jant. Keroog bu sëñ Tuubaa génnee mel ni jantum njoloor, leer nañ. Daal di woo sëñ Siré mu ñëw, mu ne ko: "Yéen waa Sànna, yéen ñi sant Loo te aju ci man, yéen ñëpp, suñu borom nee na xamal na ma ne Munkar ak Nakir mi laaj ci bàmmeel, yéen xamee nañ leen, duñ leen laaj." Wala sëñ Musaa Ka ne foofee la Bàmba woore weeru koor wa, boobee la fay jahannama ak tàngoor wa. Ca laylatul xadri ja Bàmba naa leen Munkar ak Nakiru xammee nañu leen. Wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Keroog bisu kore ga alxames la, Cheikh Bamba naa mosale leen lii mos la. Korite gaanu dàqaloon aljanna, ku weddi lii nga laaj ko góoru Sànna. Cheikh Bamba naa saa koriteeg Sànnuusi moo fay gawoon ca baafale kab suusi. Musil di xëdd, musil di dog ca galwaa, musil di natt murum koor ngir barwaa. Xuruufu xat aflaha man tazakka la Bamba def murum koor xat zakka. Kon kooru Sànna gaa ngoog, sëñ Tuubaa noonu la fa wooree ba ñu wori, mu doog faa départ nag, jaar fi mu jaar yëpp, daal di dem Daaru Salaam. Way yu neex la ci sëñ Musaa Ka way, nga xam ne waxtu moo ñu ko dul may, waaye kon danañ ci indi lu baree bari, ndax way na ci way yu neex a neex a neex a neex. Nee na korite gaa nu dàqaloon aljana la sëñ Musaa Ka wax. Korite ga la àjjana yi neex neex, bis boobee moo nu ko dàqal, ndax jëmmi sëñ Tuubaa ñi ñu jàkkaarloo woon. Kon shahru Ramadan weeru sëñ Tuubaa la, mu ngi noonu. Nga xam ni dina ci kanam tuuti rek, incha allahu taala, ci beneen ñaareelu xaaj bi daanu ñëw ak yéen ci naka la sëñ Tuubaa doon taxawoo weeru koor. Waaye sëñ Tuubaa dellu wax ni xabila lii man kaana lii bi fayadaan li wajhil karimi shahr Ramadan. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor mi nga xamante ni ci la Yàlla di wàcc alquran, wàcc ci xéwal yépp, weeru koor woowu Yàlla nangul na ma ko ngir jëmmi boppam, ci jëmmi boppam. Mu dellu wax ni shahida lii shahru siyaami wa rabia bi hubbi rabbiya wa zahzahal mabia. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor ak weeru gàmmu seedeel nañ ma ni man ku bëgg suñu borom tabaaraka wa taala, bëgg Yàlla. Kon loolu mu wax naan weeru koor mooy sama secret, loolu dana feeñ na ci waxinam wii nga xam ne moom la wax. Sëñ Tuubaa nee na ci weeru koor rafaani ixdaamu xayri rusuli rafan bi waafaqtu kulla mursali. Sëñ Tuubaa nee na ci weeru koor la ba Yàlla defal man ma def li ñuy tudde muwaafaqa, mooy dëppoo ak yonent yëpp. Yëkkati na ma liggéeyal ngën ji yonent, moom ma yëkkati, yëkkati koo xam ni def naa muwaafaqa, def naa li ñuy tudde muwaafaqa muy dëppoo, def naa ko ak mboolem anbiyaaw yi ak mboolem mursalina yi. Ci weeru koor woowu sëñ Tuubaa nee na ci la sunu borom jël mbindam mi tàppe ko ci bisu Badar. Damma kitaabati li yawmi badri jaa'ilu umri kala yalil xadri. Yàlla tàppe na sama xaside yi ci bisu Badar ba. Sunu borom mi nga xam ne moo def sama dund yëpp Sama guddi yëpp, sama dund yëpp mu mel ni guddi Laylatul Qadr ci barke. Kon kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon nag ñu ngi yem foofu rek, incha Allah. Bu ñu dellusiwaatee ci ñaareelu xaaj bi nag, ñu waxtaan ak yéen nag ci naka la Sëñ Tuubaa doon dundalee weeru koor ci njaareem ak fu mu mas a nekk. Waaxi dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
ما شاء لمن شاء ما لهم سقط الزمن.